Ñi ngi sant itam Rafah TV.
En question.
Di ko gërëm. Parce que itam télé la boo xamante ni wala benn site internet la boo xamante ni daanaka nit dama mos a dugg benn taxi, mu ne ma Rafah de moom dañ koy bàyyi xel bu baax. Fekk booba xutbay Sëñ Ahmadou Rafa yi laa tombeek mu koy déglu. Daan ne ma waaw, kii de moom mat nay déglu moom bu baax a baax. Waaw, ndax li muy wax dafa am njariñ te yaakaar naa bu ci ñëpp tënku woon lu bëree bëri dana réglé. Ndax li ma ta wax lépp mi ngi koy wax. Daa dem waaye nag kenn du Rafah TV mi koy teg moom. Ma ne ko waaw, loolu de wax war nga leen ñaanal bu baax a baax ñu gën di ko man. Moo xamal ma ne ma Rafah TV mooy chaîne bi nga xamante ni lépp lu xew ci dëkk bi bala mu cee mën a am confirmation faaw day xool Rafah TV ba pare.
Muy sasu rëy.
Loolu nag aw sas la.
Sas wu rëy wallaay.
Sas la wu rëy rëy woo xam ne à partir directeur bi ak ñi nga xamante ni ñoo koy jàppale ci liggéey bi ñëpp, ñu gën a bàyyiwaat bu baax a baax seen xel ci jëmmi Rafah TV ak doxin wi, fonctionnement bi, waaye itam xam itam statut bi nga xam ne moom la taxawee, rawatina ci dëkk bi.
Incha Allah. Incha Allah. Incha Allah.
Te loolu yaakaar naa xam nañ ko.
Delloo njukkal mooy ñi nga xam ne ñoo ci jàpp ba mu egsi fii. Mooy ñiy dégloo ko seetaan.
Dëgg la, sans ñoom du dem fenn.
Ñooñu ñoo ci ndimbalu Yàlla. Ñoo fexe ba tur bi
egsi fii mu egsi
mu tudd muy Rafah mu yëkkatiku. Ñoom ñoo ci jàpp te nañu gën a jàpp ndax loolu rek moo koy yëkkati.
Incha Allah, jërëjëf.
Télé boo xam ne ci internet bi lay dox moom. Bu na caa suux li nga war a njëkk a def rek mooy fexeel moom ba bindu ca. Mooy na nga abonné.
Macha Allah, macha Allah.
Na ngay abonné, loolu mooy première moom. Waaye bul na suux benn yoon rek bàyyi. Boo suuxoo rek yow wutal sa kayitu judd.
Macha Allah.
Na man kat fii nee naa fi suux.
Soobu ci xam nga kër gi sa kër la.
bindu naa fi léegi Mooy abonné naa. Boo amee carte membre, merci.
Macha Allah.
Damay waxati ne mënu fee ñàkk ci diine bi.
Déedéet, déedéet, wut fee ñàkk.
Donc ñooñu nag ñoom la ñuy gërëm te di leen ñaanal.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Jàpp nañ ci liggéey bi.
Jërëjëf.
Mos naa ko wax Mourtala, ma ne ko oustaz wax na ko léegi, tur wi dafa am lu muy wuyu. Kon faaw ngeen xam ne bokku leen ak ñi ngeen fi fekk.
Dëgg la, macha Allah.
Bokku leen it ñenn ñi leen fekk si.
Macha Allah, macha Allah.
Yal na Yàlla dolli tawfiq.
Jërëjëf.
Dolli sutura.
Jërëjëf Mbacke Balla, kàddu yi matale na, am na solo lool.
Di gërëm it waa Rafah TV, sama ànd ak ñoom yaakaar naa léegi mu ëpp 10 at. Ca ba ñuy door mën naa ne sax bokk nañ ci ñi ma siiwal, ndax bi may dikk fii di fi def plateau di ànd ak yéen sëñ Mourtala Male, boobu ñu bari ci dëkk bi tooguma ci seeni site internet di wax, te loolu it du ma jug ci di ko wax. Kon jataay yooyu moom maa ngi koy fàttali ko bu baax te di ko jàpp. Di ñaan suñu borom it mu yëkkati barab bi ba mu bokk ci télé yi gën a mag, ndax damay faral di wax ne ñun lii suñu problème mën nañoo suuxat yëfi jàmbur, waaye suñu yëf moom dañ ci wane ak yaafus, ndax kii dem ci yeneen télé yi nga xam ne moo nekk ci réew mi tamit télé yu mag, ay nit ñoo ko yore bokk ak ñoom dara ci dëkk waaye ci lépp, waaye yaa nga cee def sa alal, def ci sa yitte yoo xamante ne la nga cee daj boo ko dajoon ci li nga moomal sa bopp muy entreprise yu mel nii, Yàlla mën naa def sutura mu yegg fa nga ko bëgg a yeggal. Kon ñi ngi ñaan mbokki taalibe yëpp ñu solidarité ak ñoom te xam ne seen yëfi bopp la, ndax liñ jublu mooy yaatal diine ji ak njàngaleem Sëñ Tuubaa mi rek. Ndax jataay yu mel nii toog waxtaan li nga xam ne ci dëkk bi la, kenn ku ci nekk génn say xalaat, loolu télé yu mag yi ñoo ko waroon a def. Kon amee ñoo xam ne ñu ngi suñu biir di ko def it, dañ leen a war a yaatal liggéey boobu te it ñu jàppale leen ci.
Xanaa du ma daane sama kàddu rek ca gërëm ma waa béréb bu yànj bi nga xam si ne fi lañ nekk, muy restaurant El Dassi, restaurant El Hadji Dame Sylla, nekk béréb bu neex a toppe sa bakkan. Xam naa sila sila yi ak kebe kebe yi ak loo gën a looyee nii da ak mbusoobe yi danañ fi bari ay tànk daal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mu nekk restaurant boo xam si ne bu méngoog jamono la, nekk fii ci route de Mbacké, diggante Mbacké ak Touba. Seen numéro de téléphone di 77 823 64 70. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, waaye tamit sant le PDG des PDG nekk Serigne Abdoulaye Kébé. Ma à part sant bi moom wax dëgg Yàlla, macha Allah, gis nañ accueil bu chaleureux bi nga xam si ne moom la ñu accueil fii, dalal ñu, def di jël ay yitteem sax teg ko si ñun depuis bi ñu fi ñëwee ba léegi. Ñu ngi koy jaajëfal di ko sant ci turu PDG bi nga xam si ne mooy PDG Rafah TV. Ci sama kaddu gi ma yëkkati ay kàddoom la, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di la wax ne béréb bi daal mu ngi nii. En tout cas képp koo xam si da nga fi dikk ngi topp sa biir moom mën nga fi di doxantu daal, incha Allah da nga ci gis sa bopp. Ci noonu la ñuy jaajëfal tamit ñi nga xam si ne ñoom la ñu bokkaloon plateau bi, comme niñ ko commencé woon rek, Serigne Saliou Mbacke Ibnu Serigne Alaaji Baara ñoo bokkoon jotaay bi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la sant ak gërëm ci wuy si bi nga xam si ne wuy si nga ko suñu woote, ak suñu oustaz, suñu présentateur bu mag bi Serigne oustaz Abdou Lahad Ndiaye. Ñu ngi lay jaajëfal yow itam bu baax a baax wuy si bi nga xam si ne wuy si nga ko ci suñu woote. Kasalika Serigne Moustapha Messere moom itam comme ni mu ko waxee, du gan ci kër gi.
Yàgg nañ di seq jataay man ak moom sax, doy na ci misaal ca yemul ci man kese. Serigne Faye Male tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom itam wuy si bi nga xam si ne moom la wuy sunu wootaay, sunu woote. Di leen ñaanal at mi nga xam si ne moom la ñu dugg muy atim 2024, suñu borom defal ñu ci ngëneel ak tawfeex, musal ñu ci seytaan ak cataw ak lépp loo xam si ne day gàllankoor rek, ba mu bokk ci at yi nga xam si ne ñoo gën a neex. Yàlla nañu suñu borom defal. Di jaajëfal mbokki internet yi nga xam si ne moo ñu toppoon à travers Rafah TV, la chaîne télévision culturelle et religieuse. Di leen jox dig daje beneen plateau. Jërë ngeen jëf.